Moustapha Diakhaté, xam nga tëjoon nañ ko fi, lakk ko jant bi, mu génn itam def point de presse, xamal que ni Sénégalais yi kaso neexul, metti na. Et puis dellusiwaat na ci Maïmouna Ndour Faye dalal ko, moo wax ne moo alku du saaga, du bàkkaar, je pense.
Mu ne bu?
Nee na alku du saaga. Du fait mu yëkkati woon ay kàddu ne ku voté Ousmane Sonko da nga alku. Tu te rappelles?
Xam na.
Ouais, léegi nag moom daal xam naa ne daal
Moo gën a alku. Ku ne kay ndeyu Seydina Mohamed ak baayu Seydina Mohamed gënuñu ndeyam ak baayam, kooku moo alku. Kooku du ma wax waxam. Vraiment, j'ai la nausée quand je parle de lui. Du ma wax moom, dafa war a noppi. Mag warul wax la quoi. Ban utilité la am? Moussa Diakhaté, il est quoi? Il représente quoi? Il a foutu quoi dans ce pays? Fan la toj? Lan la créé? Kan la faj? Kan la jàppale? Kan la dimbali? Kan la may? Kan la tabaxal? Est-ce que nekkul sax dafay loyer? Fu mu toj? Man kay dégg naa sax mu wax prison métti na, nangam nangam. Ah, léegi la ko xam. Bi ñuy jàpp 2000 personnes di leen banaan sax ñun nañu denc ci kaso bi. Fàtte nga li mu waxoon lu gën a garaaw. Kuñ ci jàpp, ku ñu war a tëj kaso ñu tëj la, ku ñu war a rey ñu rey la.
Ñu rey la.
Rey nit. Kooku dinaa dégluwaat moo xam. Un raté comme ça. Kuñ ci war a rey ñu war a rey la. Doom dañu rey doom, moom la ñu war a rey.
Déet waay.
Ah, puisque nee na kuñ ci war a rey, tu prends des Sénégalais, des citoyens comme toi, nga naan kuñ ci war a rey ñu rey la. Ki ko wax, ki naan nañu rey nit, moom la ñu war a rey. Ki naan ñu rey nit, moom la ñu war a rey. Pourquoi il ne respecte pas les Sénégalais? Loolu waxu kilifa la, waxu mag la. Moom boobu lañ ko waroon jàpp. Ki ñu ci war a rey ñu rey la. C'est-à-dire il parlait de nous quoi.
Moo fi nekkoon nag.
Waaw, les gens de Pastef. Boobu lañ ko waroon jàpp. Sénégalais mérité na ñu koy rey. Sénégalais dafa mérité ñu koy rey. Lu tax ñun Sénégalais fonkuñu Sénégalais? Accident bu amee sax France, benn nit dañuy def deuil national. Ñun accident am 13 personnes dee, kenn du faale. Les drapeaux ne seront jamais en berne parce que sénégalais poulet la. Il faut qu'on respecte l'homme sénégalais. Sénégalais, ma ne la man sénégalais bu dof moo ma gënal le monde entier yu muus. Dégg wala déggoo? Man sénégalais bu dof moo ma gënal toute l'Amérique réunie. Wala déggoo? Sénégalais bu dof bu gën a réew ci Sénégal moo ma gënal toute l'Amérique réunie.
Pourquoi?
Ah, parce que sénégalais la, sama mbokk la. Sama bopp ma la gën a koy du bañ naa la.
Bien sûr.
Waaw, man faale ma kenn ku dul Sénégal. Waaw. Waaye nag naan sénégalais yi nañu ku ñu war a rey ñu rey la. Allahu akbar. Macky Sall moo war a rey wala moom moo war a rey wala gendarme ñoo war a rey wala policier ñoo war a rey wala Yàlla moo kii joxe dund moo war a rey.
Ah, Yàlla de moom loolu.
Loolu waxu nit la. Léegi yéen kooku ngeen continuer di ko déglu. Ce pays a besoin de ces vulgarités là? Ce pays n'a pas besoin de ça. Man daawoon naa ku wax lu vulgaire ma tontu, mais dama gis ne boo moytuwul yow yaay gën a vulgaire que ñoom. Jaru ko.
Jaru ko, bien sûr.
Jaru ko quoi.
Bien sûr, bien sûr, am na solo. Coowal Farba nag juddu woon na fi itam, ñu dem Assemblée nationale dindi immunité parlementaire am.
Yow ni ngay waxee ne sa micro bi nañ ko dégg.
Dinañ ko dégg. Ñu dindi immunité parlementaire am, mais boobu ba tey nag coow li bari. Ñenn ci ay farandoom ne lii dañ ko bëgg a jël def ko mbiri politique, dañu bëgg a éliminer kii di Farba Ngom, ndaxte Sonko junjoon na ko ci campagne yi, ndaxte dem na ba dëkkam wax ko ne ko bi mooy sa dernière campagne. Mu mel ni lu mu xamoon la. Est gars yi nag ñu ngi njortu ne est-ce que du loxol politique dalu ci?
Nul n'est renseigné plus que le président de la République et son premier ministre.
Bien sûr.
Donc ñoom xamoon nañu dossier yi. Lu gis nag lu mel noonu, xam ne kii yoon dina ko topp, mu noppi. Moom foofu la doon waxee, il n'a pas inventé. Et inchallah vous verrez s'il a inventé ou s'il n'a pas inventé. Le reste nag, quant à Farba am na néegu xaalis, moo tey man naa leen vidéo ay milliards inchallah. Maa tey ku bàyyam amul milliard sa problème la, ku ndeyam amul ay milliards sa problème la. Farba moo fexe ba am ay milliards, moo tey. Ku mën a xëri nel sa bàyyi na am milliard. Léegi nag lew na wala lewul, kooku ku ko xam, ku ko xamul, géwél la day ñaan. Man je suis pour Sonko, mooy sama sëriñ, mais waruloon wax ne benn géwél, loolu moom juum na. Mën na wax rek un Un lieutenant de Macky wala un sujet de Macky, waaye géwél moom, géwél kay daa baax. Moom sax géwél la di. Ana ko fi nekkul géwél? Du ku nekk bu yeewoo Yàlla lay ñaan. Géwél nga di.
Wallaay ndeysaan.
Ñun ñëpp ay géwél lañu di.
Dëgg la.
Loolu moom je suis pas d'accord, man du ma ànd ak nit ci ay tooñ. Waaw, loolu moom je suis pas d'accord.
Bien sûr.
Farba, nañu lijjanti mbiram d'abord. Duma nañu Fuuta, loolu la ñu war a régler ci pet.
Mais nag Farba ba tey nag am na doole Fuuta, ndax keroog bi mu def.
Dégg nga wala déggoo ma? Foofu laay waxee, ma ne la man Bu ma amee man lu may régler ak Farba, mooy nu may def man ba jël électorat am yëpp yóbbul ko Pastef. Loolu mooy dëgg, il faut oser. Waaye parce que duma nañu Fuuta, ñu jéem ko éliminer nangam. Heureusement, c'est pas fait pour ça. Heureusement, affaire bi ci xaalis bu lew la, ci transaction la. Mais bu doon newul loolu moom, parce que rek nit du mën leen benn fief, jéem na récupérer électorat bi en travaillant mieux, faisant des résultats nag. Parce que Macky Sall nag, wax dëgg Yàlla, deful dara Fuuta.
Déedéet.
Tous la fa deful.
Mais waa Fuuta bëgg nañ ko nag.
Nañ ma defal li Macky Sall doon defal Farba, nga xool.
Naa lay gis di la dégg. Nee na loolu la ko
Ngeen xool, ci 3 mois ma récupéré Fuuta yëpp.
Incha Allah.
Parce que Farba fu mu joxee 10 000, man mun naa fa joxe 30 000. Parce que man namuma dara.
Bien sûr.
Te man au moins nit ñi bëgg nañ ma, am na fu ñu ma teg. Te Farba a beaucoup fait pour le Fouta, moo tax Fouta taxawal ko, taxaw pour moom.
Am na solo.
Ñaata jeune la jël fii ci biir ci liggéey, ci balekat yi, ci péage bi? Il est bien. Man loolu laa bëgg ci nit, jàppale askanam.
ay Mbokkam, ouais.
Man dama bëgg loolu. Moo tax waa Fouta jóg di ko supporter. Je suis contre Farba nag, mais man dëgg gi rek laay wax. Man dëgg laay wax de, kenn mënu ma yóbbu ci mensonge.
Bien sûr. Am na solo.
Ànduma ak moom te duma mus a ànd ak moom politiquement. Man ku bañ Sonko bëgguma la. Comme nee na moom ci Macky Sall lay dee, man de bëgguma ko politiquement, je l'aime pas et je ne l'aimerai jamais politiquement, te duma mus a toog ak moom. Mais góor la, gaynde la, il a fait ses preuves. Non, nañu waxante dëgg, gaynde la, ponkal la. Li mooy dëgg. Du ma ànd ak moom nag politiquement.
Mais est-ce que avocat mi dugaluñ ko tamit? Parce que bu ñu defee
Waaw, avocat yi dugal nañ ko parce que buñ
def si point de presse, ñenn ci ñoom nee nañ lii bu ñu moytuwul, buñ ko toppee ba mu sës, ñu bëri dinañ daan.
Ah, donc y a quelque chose.
Ay.
Bu dara amuloon nu ñu waxee noonu. Dugal nañ ko. Il y a un autre avocat encore bu gën a dugal, Moussa Baba Thiam, nee na affaire bi mënuñ ci tëj Farba. On peut penser deux hypothèses: que le dossier est vide te loolu amul, wala ci ay sëriñ la ñu basé wu, fétiche yi. Te loolu aussi pour wax ji kenn dootu ko suulee. Xam nga man am naa loolu. Mën nga rey nit, nga ñëw ci man, billaay am na lu ma lay defal, wax ji du jóg. Waaw, moom foofu peut-être foofu lay waxee. Bu dee loolu nag, bismillah. Si c'est du mysticisme moom, na xam ne ñun dañoo pare. Bu doon mystique rek, ñoom xam nañ ne yóbbu nañu Sonko ci Bénin.
Léegi nag
Ñoom xam nañu indien, 12 Indiens yi ñu àndoon fii ci Rufisque pour rey Sonko. Wallahi, 2021, 2022, indi nañ fi 12 Indiens pour rey Sonko à Rufisque.
Ah bon?
Ay fétiche, waaw, ay fétiche, ay féticheurs.
Loolu nu mu demee
Ñoom nañu laaj kan moo doon yàq seen fétiche yi. Sama xam nga man je suis de Rufisque Ouest, sama kër fi may fanaan Rufisque Ouest la. Mais booy wéré tuur Yàlla da ngay xam li xew. Bi Macky Sall di naan ni xaw ma bi xaw ma tudduma sax Macky, mais bi ñuy yónnee ay con sama kër pour lakk sama kër, pour rey ma, nangam nangam la. Mooy après l'incendie de la voiture de Cheikh Bara Ndiaye la. Bi may def en direct ne ñëw leen, génne naa samay jabar, génne naa samay doom, je vous attends de pied ferme. Police Mbao bu leen ñëw, je suis là, je suis prêt. Gaaw leen nag nu mu gën a gaawee, bu leen xaar ba mu lëndëm. Temps yooyu ils avaient leur féticheur. Boobu dañoo gëmoon benn seetkat bu jógee Comore. Ñële ay Indien lañu, ay féticheur lañu, ay vaudou lañu. Dem nañ fii ba Bénin di liggéey Ousmane Sonko. Est-ce que xam nga Am na ñuy fétiche Bassirou Diomaye Faye ak Sonko pour ñu séparer wu.
Loolu lépp xewoon na ci réew mi. Ay waay.
Mënuñ ci dara. Ñun dañuy supporter Sonko ci zahir ak ci baatin.
Ku ñu gën a mun kurus? Man képp ma ne la.
Waaw, léegi loolu Waaw.
Amul kenn ku fi nekk wali nga gën ma. Bu dee sa wilaaya dëgg la rek, xam nga ne boo ma xoolee xam nga ne maa la ëpp wilaaya. Billahi, je pèse bien mes mots.
Xawal.
Barke Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Da nga for li may naan Sonko waliwu la, dama ko for. Nañu xam ne nag Sonko est juste sous la protection de Dieu. Du quelqu'un qui buy sangu ay saafara. Dafa may nit ci keppaaru Yàlla la ñu nekk.
Macha Allah.
Munoo leen atteindre.
Déedéet.
Te boo forcé yow yaa yàqule. Sonko ci cadre boobu dong la. Rien d'autre. Sonko atteindre ko yombul de.